Bismillah, ma delsi ci laabire gi ma doon laabirenteeg samay mbokki taalibe. Loolu nag danaa ci taxaw lu baax, ndax dangay gis ñoo xam ni dangay wax loo xam ni seen yoon néew ca sax xëy na, ndax am na ñoo xam suñu toll li ñuy tuddee ak murit ak taalibe yooyu seen yoon néew ci ñoom, gëmuñu ko. Ñooñ nag nañ xam ne waxuma ak ñoom, néew ma nag buñ ma tontu, waaye daal ñu xam ne man waxuma ak ñoom. Buñ ma tontoo itam xam ne àddinaa dem noonu, àddinaa mel noonu. Léeg-léeg doo wax ak nit, nit ki ni la waxoog man, waaye maay wax ak yow. Waaye man ñi may waxal mooy samay mbokki taalibe. Maa ngi ci biir kër Sëñ Tuubaa, waxtaan ak njabootu Maam Cerno Ibra Faati ak njabootu Cheikh Ibra. Xëy na du ma ci tànn di ko seetee, waaye mën naa ko boole ñëpp, ndax samay nattukaay mooy li ma ciy wax du ma ragal kilifa yi déglu ko. Mooy ci ni leen jamono jii xew-xew bi nga xam ne xewoon na ci di vidéo bi di circuler ak vidéo yi ci nekk, bu yemoon foofu de dana baax, waaye li gënoon sax mooy ñu supprimer waat lépp te xam ne seytaane doon bëgg a marqué foofu point, ndax seytaane sëñ bi nee woon na du nooy te du bàyyi, saa boo ko nërmeelee mu jugaat songaat. Moo tax teqale koog moom rek. Te itam kenn mënu ci dara ku dul Yàlla, Yàlla rek a man seytaane dara. Moo tax doo gis kenn ku naan nangam, waaye dañ naan a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Yàlla la ñuy woo mu dox sa digg ak moom. Yàlla na dox suñu diggante moom ci mbir mi, mu yem fii mu yem. Ginnaaw nag ay kàddu xas na ba génn. Kàddu nag saa su génnee ngir mer rek, ku ko déglu dina yomba xam, ndax da dul génn ak sago. Moo tax te kàddu sago rek ko koy taaral. Saa su génnee ci lu dul sago rek mën naa ngaañ, donte dëgg la. Mer moomu nag feeñ na ci biir yëf yi bu baax a baax rek, waaye cëru seytaane la ci doomu aadama. Am na ku ma ci ñëw ci yoon saa salaam ni ko usini ya rasulallah salaatu wa salaam alayhi, ni ko laa taxdab, fa raddada miraaran fa qaal laa taxdab. Yonent bi dénk ma, yonent bi ni ko bul mer. Mu baamuwaat ko ni ko dénkaat ma, yonent bi ni ko bul mer, maytul mer. Mu baamuwaat, yonent bi ko laa taxdab. Am na koo xam si da ko waxoon ni ko laa taxdab wala kal janna, bul mer, boo muccee ci mer rek dem àjjana. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu itam mas naa am ci jotaayam muy dénk mbooloo mi teew ni leen na ngeen bàyyi mer, na ngeen bàyyi mer, na ngeen bàyyi mer. Am ci mbooloo ma ko ni ko ku ko mënta bàyyi nag Mbàkke, ña ko jege woon ñëpp eeyu ko, fittasu ko ni ko yow sëñ bi deex ngay wax ah. Sëñ bi ni leen yéen ñooñu yéen a war a dal, dal leen te ngeen xam ni sama jotaay yabuwul, wegu na. Bi fitasu leen ni leen jotaay bi yabuwul, wegu na. Ku fi wax rek dañ ko waxloo, da ngeen dal di ànd ak dal. Daal di woo jëmm ji nga xam ne moo laaj-laaj boobu. Sëñ bi ni ko bi ma nee na ngeen bàyyi mer, loo ci teg? Mun ko Mbàkke dama ni ku ko mënta bàyyi nag. Sëñ bi ni ko kon nga bañ koo gunge, soo meree itam bañ koo gunge. Kon nag kàddu yi génn kàddu yu mer la, kàddu yu réaction la, waaye mën naa daal di seddaat guyu, ndax nga xam ne loolu ak àddina ànd rek, te lu ñaaw lu rafet rek moo koy jañ. Am nañu sunu boom tagg ci alquran: alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almisaqa walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'uuna bilxasanati sayyi'a ulaika lahum uqba daar jannatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum ma sabartum fa ni'ma uqba daar. Bu doon baax day yem rek ci ña ko sampoon. Kon sunu borom du waxee nii mu waxee ci alquran, ñi nga xam si dañuy sàmm kóllëre rek sunu borom te duñ ko fecc mukk, ak ñi nga xam si dañuy jokkali leen Yàlla jokkaloo tey ragal seen borom, ragal xisaab, ak muñkat yi nga xam ne si dañuy sàkku seen mbiru borom, dañuy sàkku seen ngërëmal borom, di jëf ci lu baax, ci lu nëbb ak lu biir. Ñooñ day sunu borom nee na ñoo moom ajana yu tedd ya nga xam si dañ cey dugg ñoo ak képp koo xam si toppoon na leen ca loola. Yaa ngi dégg, képp koo xam si toppoon na leen ci loola, ci seen baay, ci seeni baay ak seeni soxna ak seeni sët. Lii nag moo dugal barkeb sëñ Bass Anta Ñang ci biir Maam Cerno Birahim, moo dugal barkeb Sëñ Amdi Fall mu sëñ Moodu Mbenda ci Cheikh Ibra moo dugal barkeb ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ci biir Sëñ Tuubaa. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Alxuraan doona lay wax foofu. Bam noppee ca loolu ak bam teg walladina yanquduuna ahda Allahi min baadi misaqihi wa yaqta'uuna ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduuna fil ardi ulaika lahum laanat wa lahum suu ad daar. Sawara nag moom ñi ci jëm mooy ñu wuteeg lii ma wax. Kon ndoona alxuraan bàyyiwaale na ko xel. Kon yéen ñëpp a tedd, yéen ñëpp am daraja, yéen ñëpp a baax. Seytaane lu waay baax baax itam mu jëm laa yàqal rek. Waaye képp koo ci xam ni la maam ya nekkoon daal yaa nga ca te sellal ko rek. Wa man salaha mooy ku ci def islaax rek yaa nga ca biir. Walladina amanu wa tabaathum zuriyatihim bi imanin alxaqna bihim zurriyatahum wa ma alatnahum min amalin min shay'in kulli imri'in bima kasaba rahin. Ñi nga xam si gëmoon nañu seeni sa topp leen ca ngëm googa te liggéeyal leen. Maqaama yeen amoon maa ca yayal sët ya. Te su boobaa itam duma leen ca, maanaam la ma gàlloon way jur ya sax mën naa ni ko bañ a gàll. Mën naa am na Sëñ Tuubaa sonne woon, Sëñ Muntaxaa du ni sonne. Mën naa am na Seex Ibra sonne woon, sëñ mu am na sëñ Moodu Mbenda du ni sonne. Mën naa am itam na Maam Cerno sonne woon, sëñ Bass Anta Ñaŋ du ni sonne. Yal na Yàlla doon leen fee yàggal, la leen ña leen jiitu woon suñu borom yokk seen yërmande. Kon nag wax ji nan ko fi daal di yemale, te yàq rek la mën a jur. Fi mu ne bu dee comme kenn ku ne da ngay ñëw dolliwaat lu bokkut ak ñëw tempéré ak nëbbu ni ñuy tuddee kafaara, ndax kaddu yu métti day jukk. Fi mu toll dégg naa ci kaddu yu métti yoo xam si ñennat ci biir njaboot gi dañ koo teg Maam Cerno, lenn ci biir njaboot gi teg ko Cheikh Ibra. Te ñooñu maa ngi doon jot ni mucc nañ sax, ndax dañ daj ci àddina ñëw kenn ku ne ko sunu borom santoon mu def ko, mu ñëw waxtu wa nga xam ne moom la namoon sunu borom. Ba mu ñëwee itam mission ba nga xam si moom la sooboon liggéeyal ko, ndax dalla alayhi ulama wal awliya. Yow mi xas ba dëggal loolu nii sunu borom ay borom yi xam-xam ak ay wàllu yu la tegtal Sëñ Tuubaa, nga nanguwaat caa jëlaat kenn di wax ak manquéem wala nga koy junj, dese ngaa xamati kon lan mooy Sëñ Tuubaa. Yoon wi nag nañ delluwaat ba tey ci xam-xam ngir ñu mën koo layal. Dañuy juum ci histoire. Maa ngi seetaan a Cheikh Mohamad Rafaa'i biñ koy woowee ci ni ñuy sàmmee turaas ndono, mu ne yoon wi jafe-jafe biñ ci am ba léegi mooy parparloo ak kenn ku nekk di def tafaaxur, mooy di ndamu. Maanaam jikko yi nga xam si dañ ko terewoon ab murid yëpp ñu ngi ca loola. Ndamu, sama maama def lii, sama maama def lii, sama maam kenn gënu ko woon a jege Sëñ Tuubaa, sama maam kenn gënu ko woon a nangam, sama maam kenn gënu ko woon a nangam, sama maam moo raw ñëpp ci kii. Mel ne sa cërub maam da nga xam nu mu toll. Fi mu toll kan moo xam ni Cheikh Ibra fii la toll ci Yàlla, maqaamam suhur la nekk wala ma nga ayaan wala maqaamam awtaadi la bokk wala abdaali. Maam Cerno kan moo xam ne ba xam ci afraad yi nga koy boole wala ci nangam. Ku ko wax itam mën naa am ci njort rek la koy teg, maxaa ilaat ay njort rek. Sëñ bi xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun qadimun laa yarim. Te gis nga tey Sëñ Tuubaa nit ñi dañ koy dëkkal fii, Sëñ Tuubaa malaaka la, ñi naan du nit, ñi naan nangam, kenn ko ne wax rek. Te ne woon na sama maqaama moom Yàlla rek ko xam, waxaale na wàllu yu bari itam. Li nu war rek mooy ñun ñëpp ñu rafetal te xam ne itam lii cëru seetaane la, ñu bañ koo roose, bàyyi mer, bàyyi parparloo. Man de maa ngi barkeelu ci ñoom ñëpp, moom dalla alal ulama wal awliya, ulama ak lawliya yooyu maa ngi barkeelu ci ñoom ñëpp, tey xam ne ñoom ñëpp rëy nañ daraja, ñoom ñëpp am nañ cër. Day am ci yenn ci jamono yoo xam si boo ñëwee ngir leeral fi mu toll, su ma jëloon ngir jéemal leeral dara ci mbiri Cheikh Ibra wala yooyu, daanaka day daal di jëmaat boor. Waaye daal maa ngi woote kon man ci tawazun, ñu bàyyi dem leen tey fekk leen tey, ndax yoon woo xam ne ay ponk la fi jaaroon, attan lu bari ci lislaam, jëf ko, nga jóge fi yan la yan ba dina diis lool. Soo fa nekkee di geesoog di sànni aw xeer rek, di xool nit na muy doxeek na mu doxewul ak yooyu, day yeex, yoon wi day yeex. Te ku xas ba dëgmal Yàlla, benn seconde bu ci nekk ëpp na la nga weesu. Kon li nga weesu lépp, li nga dëgmal ko ëpp. Waratoo nekk di geesoog yooyu. Xol yi war gën a laab. Ku ci waxoon baat bu ñaaw na ko dem supprimer, tuub ko. Ku ci waxoon itam ngir mer, ginnaaw bi mu giifee, su ko mënta jéggul itam na ko daal di fàddul ci xelam mu jeex. Waaye ak manqué newul kër Maam Cerno, ak manqué newul kër Cheikh Ibra. Njaboot yi itam ñi ci def islaax, wa man salaha min abahim, manqué newul ca ñoom.
Yal na Yàlla doole dimbali.